Bismillahi rahmaani rahim. Ba léegi ñu mottali buntu amaami yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak amaatam yi, mooy bàyyi taxam yi ak bàjjanam yi. Wax nañ ñen ñu nekk ay bàyyi taxam, wax nañ ay bàjjanam lañ bëgg a wax tey nii. Bàyyi taxam yi leeral nañ ñi ci lislaam fekke ak ñi ko ci fekkewut, ak ñi ko ci fekke ca bokk ci lislaam ji ak ñi ci des. Ammaatuhu safiyatul mabarra, umaymatun aatikatun wa barra, wa hakaza Ummu hakimin arwa, wa anhumu islaamul ula yurwa. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ammaatuhu bàjjanam yi mooy ñi may bëgg a wax, juróom benn lañ. Safiya mi nga xam ne ci la tàmbale ca melal ko ci ne ku baax la, Umayma, Atika, Barra, Ummu Hakim ak Arwa. Ñooñ ñooy ay bàjjanam nga xam ne ñooy doomi Abdul Muttalib, bokk ak baayam. Amaatuhu bàjjanam yi juróom benn yi la, xilaaf amut ci loolu. Safiya bokk na ci almabarra mu baax moomu. Mabarra mooy ku baax, ndax kenn wuute wut ci ne ab jullit la moom soxna Safiya mu tedd moomu. Moo ko Hamza ñoo bokk ndey ak baay. Waxoon nañ leen ne yaayi Hamza mooy Haalatu bintu Wuhayb, waxoon nañ ko, Ibnu Abdu Manaaf Ibnu Zuhrat Ibnu Kilaab. Safiya ku tedd la, doomi Abdul Muttalib, bàjjan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci jaahiliya njëkk lislaam, Xaaris Ibnu Harb mi nga xam ne mooy mbokkum rakki Abu Sufyaan wala magam, ala kulli xaal moo ko yoroon. Moo nekkoon soxna Xaaris mi nga xam ne mook Abu Sufyaan Ibnu Harb ay mag ak rakk lañ. Xaaris moomu moo ko yore woon. Bi dee, Awaam nu Xuwaylid yor ko, takk ko. Ci la amee doomam ju tedd ji nga xam ne mooy Zubayr ibn al-Awaam mi ngeen xam te mbokk ci kenn ci al ashra al mubasharatu bil janna. Niki noonu ba tey mooy yaay ki ñuy wax Saayib ibn al-Awaam. Saayib ibn al-Awaam ku baax la, ci ñi teewee xare Badar ci la bokk. Bàyyiwul doom nag, wala boog du doom juñ xam. Ñooñu soxna Safiya, ñooñu doomi bàjjen Yonent bi lañ sallallahu alayhi wasallam. Umaymatun ba tey bokk na ci bàjjen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañoo wuute nag ndax dugg na ci lislaamam déet. Boo demee ci Isaaba ci Ibnu Xajar al-Asqalaani wax na luy tegtale ci ne jullit la woon, waaye nag xilaaf am na ci. Ki ko yoroon nag mooy Jaxs ibn Ri'ab, Jaxs ibn Risaab moo ko yoroon. Ñu am doom ju tedd muy Zeynab moomu nga xam ne bokkoon na ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zeynab bintu Jaxsin. Defe naa xam ngeen bi ñuy lim soxna Yonent bi boole nañ ko ci. Am na it doom ju ñuy wax Abdullahi al Mujadda. Abdullahi wax nañ ko defe naa ci xawaaris sinin mooy kan. Ñooñu doomi bàjjan Yonent bi lañ. Aatika bokk na ci ak Barra. Aatika kuñ xama xam la ba tey. Amoon na gént gum géntoon yow Badar. Bañ demee ci xaswatu Badar, waxoon nañ ko ci leesu gën ko déggaat. Dañoo wuute ci islaamam nag. Moom Aatika mi ki ko yoroon njëkk ci lu yàgg, Abi Umayya ibnul Mughira moo ko yoroon. Mu amoon doom, mu amoon ak moom doom ñu ko daan wax Abdullahi Ibnu Abi Umayya ibnul Mughira ak jeneen doom ju tudd Zuhair. Ñoom ñaar nag ay jullit lañ, ànd nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Aatikatu mi ba tey amoon na doom ju jigéen ju ñuy wax Qariba, am na ñu koy woowe Qurayba. Moom ba tey ci jullit yi la bokkoon, ci saxaaba yi la bokkoon. Ñoom ñooñu ñoo soxna si Yonent bi suñ daan wax Ummu Salamata, ummul muminin, ñoo bokk benn baay ca bokkuñ ndey. O Barra ni ko doon ba tey ci bàjjen Yonent bi am na ku ci tudd Barra. Kenn waxut ne dugg na ci lislaam moom, wala bokk téere yi binduñ loolu, waaye ci bàjjen Yonent bi ci la bokkoon. Ki ñuy wax Abi Ruhmin Ibnu Abdul Uzza moo ko yore woon bu njëkk, bokkoon ci Bani Amir Ibnu Lu'ay. Am nañ doom joo xamante ni moom lañ daan wax Aba Subrata. Aba Subrata mi bu ngeen demee ca xare Badar ñi ca teewoon bokk na ci jullit yi. Am na doom ju ñuy wax Abdul Asad Ibnu Hilal al Maxzumi, mooy moo ko takkaat ginnaaw bi, moo yoraat soxna si bi ko kee yore ci jamono jaahiliya ji, moom soxna Barra. Ginnaaw bi ku ñuy wax Abdul Asad Ibnu Hilal al Maxzumi moo ko yor ginnaaw bi. Mu am ak moom nag doomam ju tedd ji muy Abu Salamata mi nga xam ne moo nekkoon borom kër Ummu Salamata njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yor. Xam ngeen ne Abu Salamata moom wax nañ leen ne awwalu man yaquzu kitaabahu bi yaminihi, bu bis pencee mooy njëkk a jël téere ci ndeyjooram. Comme ni nga xam ne safaan bi am mbokkam muy Aswad Ibn Abi Salamata, kooku nga xam ne ci xare Badar lañ ko raye woon, mooy ki nga xam ne mooy njëkk a jël téere bi ci simaalam ci yéefar yi. Kon kii daal daraja jëm am nga xam ne mooy njëkk a jël ab téereem ci ndeyjooram, mbokkam ku mbokkal lépp mooy ki nga xam ne mooy njëkk a jël ab téere ci càmmoñam. Loolu biñ demee ci xawaadis si defe naa jàngale nañ ko fa. Awwalu man yaqusu kitaabahu bi yamini. Wa hakaza Ummu Hakimin Arwa wa mu islaamu ula yura. Ni ko ba tey bokk na ci bàjjen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñuy wax Ummu Hakim, nee nañ Bayda, Bayda la tudd. Ñoom ñeent ñoo ñu tudd ñëpp ñoo ko Abdullah ñoo bokk ndey ak baay. Am na sax ñu jàpp ne Ummu Hakim mi seexu bu Abdullah la, Abdullah bàyyi Yonent bi ak Ummu Hakim. Am na ñu jàpp ne ab seexam la, mooy ñoom ñaar ay seex lañ woon bi ñu judd. Ummu Hakim ku yéemu la woon, moo daan wax: inni xisaanun fi ma ukall fa ma ukallim wa sanaaun fa ma axlam. Moom jàmbaar la lool. Ki ko yore woon mooy Kurays ibnu Rabia ibnu Habib ibnu Abdu Shams ibnu Abdu Manaf. Amoon nañ doom ñu daan wax Amir, amoon nañ it doom ak yeneen doom yu jigéen. Dañ daan wax ne bokkoon na ci doom yu jigéen yi moom Ummu Hakim mi, Arwa mi nga xam ne nee nañ mooy yaay Seydina Usmaan ibnu Affan, doomam la woon jigéen. Dañ ne nag Ummu Hakim mi bàjjen Yonent bi la, ku tedd la, waaye nag kenn tuddut ak lislaamam ak yooyu. Day mel ne daal li gën a wér mooy jot dugg ci lislaam. Arwa ba tey bokk na ci soxna ci bàjjen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Arwa bàjjen bi nga xam ne bokkuñu ak Abdullahi ndey, nee nañ nag yaayam mooy Safiya la tudd bintu Jundub, nga xam ne kon moo ko Xaaris mañ ne woon mooy taawu bu Abdul Mutalib, day mel ne ñoo bokk ndey ak baay. Nee nañ nag ki nga xam ne moo ko yoroon mooy Umayr ibn Wahb, moo ko yoroon, Umayr ibn Wahb ibn Abdu Qusay. Amoon nañ doom ju ñu daan wax Tulayb, Tulayb bi siixati tasxiir la doomam tuddoon. Ginnaaw ba ku ñu wax Kaladata ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf ibnu Abdul Daar yor ko, ñu am ba tey doom ju jigéen joo xamante ni Fatima lañ ko daan wooyee. Tulayb moomu nga xam ne tudd nañ ko léegi ne doomam la woon. Tulayb saxaaba bu tedd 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 la woon, doom yi bàjjen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem na Xabasa, teewee na Badar ak lu bare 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 bare. Nit ku baax a baax la, donte bàyyiwul doom nag. Donte sax Arwa moomu am na ñu jàpp ne ab jullit la, duggoon na ci lislaam, am na ñu ko ci boole ñu bare bare bare. Moo tax mu ne wa anhumu islaamul ula yurwa. Lislaam yi boroom xam-xami siira yi nag tudd nañ ku njëkk ka moom ne jullit la, muy ko ci njëkk xam nga ne mooy Safiya